Ñu egg si mbokk yi ak yéen Café Info tey, actualité bi, tolluwaay li Sénégal bokk na ci wàllu aj Màkka gi ni ma ko waxee sànq. Mouhamed Baro, ñu ngi dellu di la ziar, di sàkku bu njëkk sa xalaat ci wàllu woowee en tant que journaliste. Ban jàngat nga def ci li nga xamante ni moo xew ci ujaaj yi Ndakaaru ñi fi des? Wax dëgg Yàlla, boobaak léegi conditions yi metti ci hangar Léopold Senghor.
Waaw, gannaaw bi ñu nuyoo téléspectateurs yëpp, di leen nuyu, di leen ziar aussi ci àjjuma ji ak ci liggéey bu rafet bi ngeen di def. Li ñu bëgg a wax rek mooy il est vrai que am na ay évolution yu bëri yu am ci wàllu organisation aj gi, mais ba léegi yi des quand même honoré wul réew mi comme ni nga ko junjee sànq. Léegi nag at bu nekk dinañ koy faral di jooy, dinañ gis aussi ay efforts yu ñu def ci changement d'équipe ak yu ni mel. Mais ba léegi question de fonds yi ci aj gi réglé guñu ko, parce que soo seetloo aj gi, forme d'organisation bi mu am presque mën nañu wax ne bu colonial la, te alors que léegi am na système yu bees yoo xam ne war nañ ko mën a nag gën a toog def ci ay assises yu wér, jël ci ay résolution. Malheureusement loolu amagul. Bu ma jëlee exemple rapport entre administration bi ak privé yi rek, war na bañ a yem rek ci mbiru quota ak yu ni mel, mais même ci wàllu conception wu organisation aj bi. Li ci am solo aussi mooy dafa am ay mbir ci organisation bi yoo xam ne dafay échapper Sénégal. Loolu moom au niveau de Arabie Saoudite la. Malheureusement ba tey kenn waxagul wala kenn ñemeegul song wala waxtaan ak Arabie Saoudite ci won leen ne aj gi organisation bi mënuñu leen ko bàyyee ñoom rek. Loolu aussi c'est une question de fond boo xam ne ba léegi dafay des.
Yow, yan formule nga gis? Donte ni nga ko waxee boobaak léegi essayé nañ formule yu ne. Dañ naan rek mbiram aj Màkka la, diine ji la, wala ñu privatiser ko benn yoon. Bon, am nañu tiit nag aussi privatiser mu daal di jégg day aussi.
Waaw, li ma ci gën a kii sax mooy soo seetloo état bi moom nii mu ko yore nii, war na délester yenn yi ñu jox ko waa réew mi ñu pencoo ko xool. Parce que soo seet am na lu reetaan lu Sénégal, mbiru julli ak weer wi, état bi day faral di wax ne réew mi réew laïque la, wala ñenn ñi di ko défendre, ñu bàyyee ko. Ñu génnee ci seen loxo. Mbiru aj bi ñu dugal ci seen loxo ba ñuy sàkk ñu wàññi seen loxo, ñoom ba léegi ñu des ci. Loolu contradiction la bu xaw a doy waar. Li wër te wër mooy ban formule la dina jafe tey ji nga ne lii moo gën, mais nañ ko toog waxtaane ko yeneen réew yi. Ma dama am benn sœur ren lay aji moom pour la première fois. Au niveau États-Unis lay jóge aji. Mais suñu demee ba réew yooyu ci forme aj ñuy proposer lu gën suñu réewu jullit ñi, ma xam ne doy na waar. Ñoom si seen aj am na benn formule boo xam ne dañ ko def mu mel ni dañuy dem def prospection à la Mecque. Màkk la ñuy njëkkee fekk ak yu commencé gul, ñu won leen lépp lu ñu war a def, ñu doog a dem Médine, nga xam ne suñu ñëw aj danañu miin mbir yi. Fii da ngay gis ci commission yi ba tey dañuy yóbbu ay nit yoo xam ne sax ñoom ci biir commission bi la ay nit di nekk ci biir, au lieu ñu dimbale ujaa ji, mais ñoom ñañu délégué pour ñu nekk ci commission yi, ñoom la ñuy mujj di jàppale parce que miinuñu dëkk ba, xamuñu ko. Yooyu si ay problématique la yoo xam ne ba léegi mi ngi fi des.
Très bien. Malheureusement ku bokk ci commission ci mënoo gindi kenn, kooku foog naa ni nga bañoon caa bokk gën.
Waaw, surtout que commission bi ñi ngi ciy dugal des fois du leer. Parce que ci biir dinañ wax médecin dinañ, mais am na yeneen yoo xam ne ñu ngi leen ciy dugal. Est-ce que ba léegi yooyu gën nañ ko soxla ya ca des? Loolu aussi ba léegi dese na waxtaanuñu ko.
Très bien. Malheureusement 10 minute ci des laata xibaar yi, ñu daal di xam naa taf tafee yenn poñ yi rek. Bokk na ci wàllu peine de mort bi jibaat ci ñi muy gën a jibee nag mooy islamiste yi, su ma ko sañee wax, wala boog ñi taxaw di défendre l'islam. Ci nga bokk, journaliste nga, waaye yaa ngi bokk ci kuréel goo xamante ni njariñ ak lépp luy gën a dëgëral l'islam Sénégal moo ko tax a jóg. Foog ngeen ni peine de mort solution la ci agression et criminalité bi jolliwaat?
Waaw, xam nga peine de mort dafa am ñaari dimension. Benn bu njëkk bi mooy dimension doctrinale am, mooy pas-pasam. Côté boobu moom ñëpp dañ ci d'accord, ba ci sax États-Unis bii di ko appliquer lu ci ëpp. Soubassement wu ngëm-ngëmu dañu war a appliquer peine de mort nekkul ci loi, nekkul ci dara, ci wàllu doctrine la rek, parce que ñoom dañu hérité loo xam ne wàllu ci diine la lu leen may ñu def ko. Donc beneen aspect bi nag mooy aspect légalité beeg mooy réew mi di jël ay àtte di ko teg. Loolu aussi jullit ñi dañ ci war a def attention. C'est pas parce que Yàlla dafa wax ci alxuraan ku rey ñu rey la rek que àtte boobu nga rocc ko ci yeneen àtte yi, parce que Yàlla suy wax ne ku rey ñu rey la ci environnement bu ñuy dundee charia ak li war a mot yépp mot ba mu wax ku àtte ñu ku rey ñu rey la. Mais réew mu nga xam ne appliqué wul justice sociale, appliqué wul justice tout court, réglé wul problème mu pauvreté, réglé wul yeneen aspects yi, dama bëgg a wax ne c'est pas c'est du yombeewul ne ni ñu koy waxee mooy Ñi yàlla wax na lii rek nañ ko def. Man li ma gën a d'accord mooy ñi nga xam ne dañu wax ne réew yi nga xam ne modalité yooyu amagu fa, lu mel ni moratoire mën na fa am. Mais su ñu demee ba réew ma am justice sociale, am lépp lu taxaw li taxaw ci wàllu garantir liberté nit ñi ak seen koom-koom, foofu mën nañ fa appliquer lu mel nii. Mais malheureusement am na ay lobby yu nga xam ne ñoom, bul fàtte ne ñi koy contre yépp mi ngi déparé ci siècle des Lumières avec la franc-maçonnerie comme soubassement wu seen lutte. Loolu aussi dañ koy duñ ko dañ koy làq ci ginnaaw. Ñooñu tey ñoom ñoo mës di am intérêt ba ci pression bi ñu def ci France ba 1980 ou 81 ñu arrêté ko. Mais peine de mort, ay réew yu nga xam ne ñoom si wàllu démocratie amul benn garantie. Am na réew yu ñu jege fii, du ma ci tudd kenn, ñi ngi appliquer loolu au nom di ko manipuler ay termes charia di ko, alors que ñoom seen bopp suñ doon appliquer peine de mort ca njiitu réew ma sax, amaan na ci moom lañ koy njëkkee. Parce que amul lenn lu mu garantir ci wàllu justice sociale. Donc yooyu aussi ay question de fond la, mais malheureusement man li ma dégloogum yu ñu survolé nii rek la di ko waxtaanee, mais am na loo xam ne war nañ ko ci gën a xóotal.
Très bien, Aziz ou Binta, sinon ñu jàll.
Man de ci aj gi rek lay wax, El Hadj Assane. Xam nga El Hadj Assane, je parle sous ton contrôle. Ak transport ak logistique dañ koy jàng. Kooku war nañ koo mën a xam nit ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci. Beneen bi ci des, commissaire pèlerinage buñ ko politiqué, nanu seet ñi nga xam ni seen xam-xam màcc na ci ñu man ko. Ñetteel bi ci des mooy commission bi ñu yóbbu. Ma dafa mel ni màggalu Tuuba wala gàmmu Tiwaawan, nga ñëw fa yor oto te xamoo dëkk ba. Noonu la Màkka di mel. Nanu yóbbu étudiants yi fa nekk jàng ak nit ña fa nekk. Mais bu fekkee gouvernement bi aussi day jël ay nit yóbbu leen te xamul dara, boole leen ci commission parce que da nga ko politique, bokk nit ñuy soxe. Ñaata nit nga am, ñaata quota nga soxla, yow mën naa calculer. Bu feesee nga ni fees na. Ku bëgg a ñëw nekk ba déwén. Mais lii ñu def ñi ci aéroport bi nii jaaduwul, rafetul. Donte leen mënuñu ko sax, teel leen ko wax ñu xam ne mënunoo dem moo gën. Ndax lii ñu leen def toroxtaange leen ko gisee te dëgg la. Olof nee na nag tagga témba amul ku bàyyi garab garab bala.
Ah, jërëjëf Aziz, xam naa kooku c'est plutôt njàngat la bu mu ci def. Ñu jeexale Burkina à l'étranger. Baro, c'est regrettable di ma ko waxee fi ñu tolloon Burkina Faso, askan bi laaj mbir mu am, maanaam jëlee fa nguur ngir aller vers la démocratie, finalement mu mel dañoo rétrogradé, dañoo dellu ginnaaw.
Waaw, man aussi defe naa ne c'est vrai que ñu bëri ñu ngi wax ne dañ dellu ginnaaw. Mais man pour man amul dellu ginnaaw, c'est-à-dire processus bu normal la rek. Mooy ay révolution la yu achevé, yu jeexagul. Donc dañu nekk ci yoon ba ci sax suñu réew yi. Xam nga bi 23 juin amee, man mi acteur laa woon ci M23, gis naa ñeneen ñu yëngu ci yeneen kuréelu société civile, mais rapidement dafa am ñu gaawantu wax ne jeex na, li ñu bëggoon am na. Alors que suñu réew yi, bul fàtte ne bi ñu jógee ci esclavage ak colonisation ak yépp, tubaab bi bàyyil ñu fi ay njiit ñu nekk ak ñun. Noot gi ñu noot ak suñu liberté yi ni ñu ko confisqué, mënul gaaw rek ci benn fan nga tëb rek daaneel Blaise Compaoré foog ne révolution am na. Pour man révolte la woon. Man pour man terme bi gën a approprié wu mooy révolte la woon. Révolte nag su amee mooy révolution amagul. Révolution c'est en profondeur la war a am. Xoolal tey ñun suñu réew amul yooyu mbir yooyu, yàlla nañ ci yàlla musal. Mais ba tey xoolal li ñu waxoon ne dañuy réformer ko, institution yi réformer guñ ko. Institution bi déclaré woon candidature Ablaye Wade, dañ ne woon na fi jóge, kenn waxatul ay mbiram. Est-ce que révolution am na? Changement d'équipe san tekkiwul révolution. Moo tax ñiy liggéey ci société civile yëpp di xeex ci dëkk yooyu, dañu war a am modestie. Ba ci même ñi nekk suñu réew mi di leen jàppale, nañu xam ne waruñu gaaw di tàccu di wax ne mbir yi jeex na. Tey jii li fi xew ak général Diendéré ni mu ñëwaatee, nga xam ne régime ba fa nekkoon, li tubaab di wax déboulonné, déboulonné guñ ko.
Waay waay.
Ay reenam mu ngi ci biir.
Meññeef yi dafa des.
Donc dafa am liggéey ay société civile yi aussi dañuy gaaw su mbir mi amee ba waa ji dem rek, ku nekk dem làqu ji ci wetu njiitu réew ma, dem di ko xalamal, defe ne révolution am na, fekk amagul. Loolu moo xew ci réew arab yi, loolu moo xew barki démb ci Burkina malheureusement.
Maintenant révolution pour mu am, il faut ngëm-ngëm daal di ko sous-tendre tout cela. Nit ñi dafa mel ni ngëm-ngëm bay des lu dañuy jiital intérêt yi.
Waa, xam nga ngëm-ngëm li koy saxal ci ay nit, ci ay réew, ci ay doomu réew, processus bu gudd la. Parce que suñu demee ba parce que tey ñi bëri ñi ngi yëngu ci réew yi, ñu niroog ñuy am combat bu noble ak yooyu, fekk dañ leen di jox ay cahier de charge, dañ leen di jox ay mission. Ngëm-ngëm boobu dafa am lu ko détruire ci nit ñi, mu ngi ci ñoom. Mais lu koy saxalaat ci ñoom ba ñu gëm ne réew mi dañ ko war a defaraat, ak aussi intérêt yi nga xam ne nekkul rek ci biir réew ma. Tey coup d'état yu bëri la koy alimenter ak li koy yëngal nekkul ca réew ma, day jóge ay éléments extérieurs la. Léegi yooyu aussi Souvent mën nga am pas-pas sa réew ni mu mëgg a doxe, mais fekk am na ren yoo xam ne yow ficelle yoo xam ne tiire woo ko. Ma nga jógee bitim réew. Donc yooyu yëpp mi ngi ci li wóor ba wóor mooy c'est vrai que président Macky Sall nee nañu ma nga fay dem ak.
Tey la fa war a dem en tant que président en exercice de la CEDEAO.
Pour dem waxtaan ak ñoom, mais li ma njortu man mooy du yomb ci ni ko gars yi foogee. Parce que force société civile yi dañu démobiliser woon. Ñu ngi woon ci phase de transition ne kenn nekkagul ci ñoom ci posture xeex tey. Moo tax depuis démb mbir mi mënagu leen permettre ñu mobiliser wu sur le terrain, parce que tout simplement dañu làqoon seeni ngànnaay ak seen pas-pas yi. Tey ma jox la ci exemple. Say Sénégal bu amoon coupure courant yu metti woon yi jamono Ablaye Wade wala yeneen yu gën a jafe yooyu, dana jafe nit ñi mobiliser. Xam nga lu tax? Parce que force yi yëngu woon ci jamono jooju yëpp, tey ku ci nekk ku mel ni man, yaa ngi dem lijjanti sa kër, di toppatoo xaru tabaski, di toppatoo mbiru njaboot. Ba tax na démobilisation boobu du yomb ci Burkina mu am.
Maintenant am na leneen, ñu baal ma su ma leen ko sañee wax, bu fekkee ni nit ñaa ngi toppatoo xar, mais ñi ko jiite woon yooyu force également dañ leen xàmmeetul. Ñii ca gënoon rëy làmmiñ ña nga ca fare nguur ga léegi. La société civile am na ci ñoo xam ne kenn gisatu leen aussi.
Waaw, loolu mooy aussi ba léegi dañu war a définir lan mooy société civile suñu réew. Société civile du organisation société civile yi ñu xam yu rëy yu mag yi. Société civile, il faut que médias yi def benn liggéey boo xam ne dañuy delloo société civile la mu moom. Société civile du organisation comme man yama bokk yi ñu xam yi dem ci rajo yi. Société civile mooy les forces sociales yi nekk ci biir réew mi yu organisé wu, kuréelu jigéen ñi, daara yi, confrérie yi sax ci société civile lañ bokk. Mais ñooñu yëpp ay groupe de pression lañ yoo xam ne tey la gis nga tey ñu ngi lay wax ne Burkina force yi nar a mobiliser wu nekkul ñañ doon tuddee comme ay balai citoyen. Grève générale yii ñuy wax ak syndicat yi, au contraire ñooñu ñooy société civile suñu réew yi. Mais malheureusement système néolibéral yi ak système capitalisme bi li mu njëkk a def mooy syndicat. Tey boo xoolee Sénégal, ban année la grève générale gëj a am? Mooy dañ leen déstabiliser, dañ leen désorganiser, parce que ñooñu ñooy société civile. Mais société civile di ñi nga xam ne dañ leen di tudd nii, ñu nga xam ne amaana sax ci këyit lañu exister wala ci média. Mais soo demee nii ci seen existence réellement amuñu ci réew mi ak ci yeneen réew.
Très bien Mohamed, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Jërëjëf.
Mu.